Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الحمد لله ذي الغفران والكرم.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla digle ak cant, ku ko sant mu jox la lu kawe sa njort. Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba nam ko waxe woon, gise nañ ko noonu. Sant na Yàlla ca nam ko war a sante, Yàlla jox na ko lu kawe njortam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Aji joxe joo mën a gis du ñàkk mukk, te boo dee joxe di joxe fa nga ko war a joxe, te boo koy joxe raxas sa xol bam set wecc, yéene ju rafet lal ko ca kaw ca kanam rek. Maa ngi ndokkeel ahlu Daaru Salaam gépp ci seen jëf ju rafet ji ñu defeti démb defati, te bu déwénee day gën a kaweeti. Man Baye Mbàkke Madina Lo, taalibe Seex Sohaybu Mbàkke, sama bunt ci kër Sëriñ Sohaybu di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Ibnu Seex Sohaybu. Alhamdulillahi rabbil alamina, fekkaat nanu fi. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla nanu Yàlla déggloo joxoñu maam Cheikh Rafal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, am na ñoo xam ne kat nekkoon nañ fi ndëgëni si daaw te jiitu nañ. Mbokk yi, mbir mu ne su amee dañ ko war a jàngat. Jàngat dafa baax ci mbir. Mënoo nekk ci mbir at mu ne nga seen na muy doxe muy yokk, at mu ne ñuy yokk, di ko yóbbu ci sutura, di ko yóbbu ci mbégte, di ko yóbbu ci toroxlu, di ko yóbbu ci pasteef. Te seen yóbbu àddiya muy waa ahlu Daaru Salaam ak ku fi mën a nekkal maam borom Tuuba, soxlawuñ ku leen teral. Bu leen neexoon annoncé ca kaw ñépp di dégg ni noo ngi ñëw, bu ko defee ñu toggaleen ay xéewal, waaye déedéet, dañu yoxoosu ndànk. Alhamdulilah rabbil alamin, ka ko sosoon ca Daaru Salaam muy Sëriñ Moodu Maamun Mbàkke, ren jii doomam a ko dirigé, ñu di ko wax Seex Abul Baraka. Sëñ Moodu Maamun tudde ko Sëriñ Mbàkke Buso, di doom ci soxna Maymunatul Kubra. Nga xam ne soxna Maymunatul Kubra mooy taawu tukki bi, mooy woy juru Sëriñ Abul Baraka mii di xalifa Daaru Salaam, di xalifa Sëriñ Moodu Maamun. Nga xam ne tey ji liggéey bi ci loxaam la tege. Ñoo ngi leen di ndokkeel. Am nañ ay royukaay, am nañ référence. Xamuñu kirisu corona, xamuñu kirisu nawet bu nangoog bu nanguwul, xamuñu kirisu dara. Moom daal ba ko sëñ Moodu Maamun sosee ba nëgëni yëkkatiku ca kaw ca kanam. La ko waral nag mooy jëfe ndigalul sunu borom ba. Yàlla loo ko jox dala koy fulal ba mu nekk juróom-ñeent ak benn bu muy fukk mu jox la ko. Mbokk yi, nañ yow, nañ leen góorgóorlu te bàyyi xel fi nuy jële ak fañ koy yóbbu. Fi ngay jële de, bu fekkente ne lew na danga ko mën a jëfe, bu fekkente ne lewut doo ko mën a jëfe. Danga naan yàcc na yasa di xool mbir mi di dem. Ana yo sa taxawaay? Santati nañ bu baax, santati nañ bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom la Serigne Touba rafaatale woon Daaru Salaam ca ngor ga, ci ñàkk bëgg àddinaam, ca xam ga mu xam na mu àndeek maam borom Touba. Mu ne ko ñu waxtaan ci, du ko sëriñ bi nangulee, mu ne ko dëkk bii jox ko sa rakk ji, feeñal ci moom. Soo feeñee ci moom dana feeñ. Ah, moo taxit maam Cheikh Anta de feeñ na. Ah, moo taxit Daaru Salaam de feeñ na. Ah, moo taxit de démb ñëpp a dar seen gémmiñ. Dama xam ne moment bii ñu toll, crise bu metti bii, jaay taxul nga jaral, bëgg a dem taxul nga dem, lépp ne sekk, ñu nekk ci crise fondamentale.
Ñenn nekk ci sunu kaw di bonde rek, muy politiciens yi. Politiciens yi nekk ci sunu kaw di bonde rek, docteur yi nekk fi du ñu tiital rek, journaliste yi nekk fi du ñu xëbal rek, journaliste yi nekk fi du ñu xëbal, docteur yi nekk fi du ñu tiital, politiciens yi nekk fi di bonde ci sunu kaw, nar a yàq sunu ngëm, nar noo tasaare, nar ñoo nar ñoo nar ñoo nar ñoo rek. Waa Daru Salaam jaar fee ñoom, jaar fa ni jaar, def la ñuy defati. Yal na ngeen fi yàgg te wér. Bu leen ñu fàtte de bu yomal xayaamee raw ngeen. Mbir maa ngi nii, sëñ Bàmba ku la ca xas ba raw. Ah, Cheikh Rafal waxoon na de, jëmma ngee yoo xam ku la ca raw du too ko dabati. Ah, maam Cheikh Rafal waxoon na ko de, jëmma ngee joo xamante ni ku koy jox duutoo ñàkk te ku bëgg tàggoog ak ñàkk del jox Ahmadou Bamba. Ku bëgg am njël jëlal sa njël, boo ko munta jox léppit dagg ca dara rek nga teg ko ci loxam ca Mbàkke Kajoor jala woon. Boo bëggee tàggoog rafle yëral sa yére ba ca gën, bul jël ba ci yées de, ba ca gën nga jox ko Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafa. Mbokk yi, santati nañ leen yéen waa ahlu Daru Salaam. Mbokk yi, santati nañ leen yéen waa kër maam Cheikh Rafal. Mbokk yi, santati nañ leen képp koo xamante ni mbir mii neex na sa xol. Ñaanalal borom Daru Salaam, ñaanalal maam Cheikh Ahmadou Bamba, ñaanalal ki leeral yoon wi muy Cheikh Rafal, làmp yoon wi, buntub yoon wi, xàllu yoon wi, dëkkub yoon wi, sekkare yoon wi di maam Cheikh Rafal. Li yëpp nag moom akat moo nu woon ni ñuy def ba jariñu ci ban ba. Santati naa leen man ndongo si ñàkk solo si, di ñaan ak yëkkatiku, di ñaan tàggoog ñàkk, di ñaan tàggoog rafle. Maa ngi nuyu nag sama xarit, sama soppe, ñu di ko wax ca Touba Toul, ñu di ko wax Serigne Omar Mbacke Ibnu Serigne Abdou Xafoor Mbacke ca Touba Toul, di ko bëgg Serigne Touba, di ko nangoo lëggeel Serigne Touba. Sama xamante ak moom ñu ngi jaar ci Serigne Cheikhouna Sarr, moom maam Serigne Sarr Jasaaka, soppeb Serigne Abdou Lahad. Di nuyu Cheikh Abdou Mbacke Ibnu Serigne Amdi Mbacke ak soxna Muminatu moom Cheikh Abdou Khadir Mbacke. Di nuyu mbooleem waa Daaru Salaam ak soxna May Daaru. Di nuyu Cheikh Soybu Mbacke Ibnu Serigne Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Soybu ak mbooleem njabootu waa ahlu Daaru Salaam. Maa ngi leen di santati, di leen gërëmati, di leen ñaanal. Yal nañ ko yàgg a fekke, ngeen yàgg koo indi, te lépp lu Serigne Touba dële ci àddiya ngeen teg ci seen bët fii. Yàlla musal nu ci rafle, musal nu ci ñàkk, musal nu ci génnuk àddina gu ñaaw muy salabul imaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.